Original ay waay féexal sab xol.
Original, 100% pur jus de fruits. Original moo leen di wéttali ci seen bépp xew-xew.
Ay waay.
Ku nekk ci réew mi xam na dibiterie Le Mbote 1 chez Papis bu Serigne Saliou. Numéro téléphone am di 77 036 50 88 wala fixe ba di 33 822 13 88. Ndaxte nag dibiterie Le Mbote 1, Médina, rue 11 angle 8, ñépp ko bëgg a toppandoo. Ñi nekk ci biir Facebook bi naan ñoom ñooy Le Mbote, te moom moo créé markam gën fi safle dibi. Loolu dafa leer. Dibiterie Le Mbote 1, méchoui sur commande, grillade sur papier, pigeon moo ci mën, poulet moo ci mën, dibi bu ñu saaf yëfam la, méchoui sur commande wala possibilité vente détail. Dibiterie Le Mbote 1, Papis mu Serigne Saliou, mi ngi nekk fii ci Médina, rue 11 angle 8. Dafa am ñoo xam ne dañ koy pirater naan ñoom la, nekk ci Facebook bi di détourner clients yi. Gars yi, wàcc leen Le Mbote, bàyyi leen Papis, bàyyi leen Papis borom méchoui, borom dibi saaf. Numéro bi rek la am: 77 036 50 88 wala 33 822 13 88. Fii la safe.
Dibiterie Lombotin, on est ensemble, ça bouge pas.
Yàlla julli si yonent bi, sant sama waajur bu jigéen, di ñaan sama papa fu mu nekk yàlla ko gën a fu mu jógee ak ñu ma fa fekk ak ñu fa fekk yëpp. Di ñaan Sénégal gi nag, waaye nag di gën a ñaan sama yaay nag, yàlla ko fi yàlla bàyyi, ko gën a ñaan yàlla ko fi yàlla bàyyi, ak sama waa kër ak sama mag bu góor ak ñi ma doon àndal làmb, bàyyi naa la ci loxo Danis. Di ñaan Sénégal gi yëpp, waaw.
Bëre ba bàyyi bëre, li nga mënoon tey nga assisté ko, nan lay def si yow?
Waaw, dafa neexul a seetaan lamb, bëgguma ko di ko seetaan, damay fàttali lu bëree bëri. De un tombo ñu ci cachet yi, cachet yu baax yi.
Waaw.
Tombo yuñ ci day garaaw daal.
Bëri na li si mën a fàttaliku, bëri na li si mën a fàttaliku.
Lu bëree bëree bëri.
Comme lan?
Da nga ñëw ci géew mbëri sedd guy du yoon. De un benn deux, da nga ñëw ci géew gis mbër mu mën a bëre waaye amul jàppale.
Amul jàppale, muy ñaar.
Te dafa bëri ci mbër yi. Na gaa yi jàppale mbër yi. Salaamaaleykum, maaleykum salaam, teewul mbër. May ko 500 000 francs, 100 000, 200, 400, bu ci xëyee defal ko ko. Après nga am droit ci moom. Bu jaadee yoon nga ne ko li nga def ba du yoon, bàyyi ko, da koy bàyyi. Waaye defaloo mbër dara bu ko teg ci yoon mënul ne. Ah na mbër yi gën a fonk lamb. Lamb daa am teraanga ju bëri bu fi ne jamono yii, nañ fonk lamb ji rek.
Drapeau chef de l'État yi nga xamante ne daan assister di participer ak moment bi drapeau chef de l'État bu mu toll, ban jàng si jot def? Yaakaar naa am na avancement bu bëri bëri.
Non, nuroowul.
Nuroowul.
Bu dee suñu temps, favori dañoo bëri woon, favori yi.
Dañoo bëri woon.
Favori dañoo bëri woon.
Dégg naa la, waaw.
Voilà, mais nii nii bëreetuñu.
Lan moo waral loolu?
Catégorie lamb yi rek, catégorie nuñ jàppee lamb ak jamono yi dafa méngoowul. Paa yu njëkk ya nuñ jàppee woon lamb ak ñun bokkul tamit. Doo ci am lu bëri te ci ko gën a jàpp, fu mu gën a bëriwee ci la foofu gën a bëri.
Mbour yaakaar naa bi mooy deuxième fois muy organiser lii di drapeau chef de l'État, parce que yaakaar naa région de Thiès moo koy organiser, indi ko fi nga xamante ni mooy département bu Mbour. Tey yaakaar naa bi nga duggee si stade bi, nga gis organisation bi, gis affaire bi ni muy déroulé, mu mel ni ba général tey am nga satisfaction totale.
Waaw, lu ma ci gën a neex mooy démb laa ko seetlu, démb.
Démb ba léegi.
Laa seetlu ne lamb ji am na sécurité, bien organisé, ñëpp a ngi dal.
Dal na.
Surtout sécurité bi, homme de loi yi ñoo ngi sant bu baax, homme de tenue yi.
Lépp ñoom la.
Oh, damaa ñibbi dem bu wax sama yaay. Dañoo wax lamb ji neex na, ma ne ak sécurité tamit. Am na sécurité bu baax.
War nañ leen delloo njukkal.
Wax dëgg ne yàlla, ñoo ngi ni duñ seetaan. Dañuy garder rek, duñ seetaan. War na leen delloo njukkal bu baax a baax a baax. Lamb ji nag jaar na yoon. Xam nga lamb daa ànd ak coow, waaye bi moom dafa dal. Ku coow ñu yóbbu la de.
Maa la wax loolu.
Ku coow ñu yóbbu la.
Ñu yóbbu la.
Koo nag dal.
Ku lëmbe ñu lëmbe la. Maa la wax loolu. Aja drapeau chef de l'État ak li nga xamante ni lutte sans frappe la, xale di wane seen bopp, bëree ngay gis bëree bu neex parce que amul jàpp ngeen. Yaakaar naa xale participer si tey lan la mën defaat si mbër?
Xanaa xam ne drapeau chef de l'État daa baax ci mbër.
Ah.
Daa baax ci mbër.
Daa baax si mbër.
Xam nga lu tax? Balaa nga mun a bëre dëgg dëgg dëgg, avant tout. Xam nga lu tax loolu? Ngay bëre saa teye ngemb te bu na dal nit. Loolu premier technique ci mbër. Mun naa bëre ak yow te du ma téye sa ngemb. Loolu boo ko amee ci teg ci bëre, Lan moo di sasi?
Dara.
Ngay bëre ngay Ngay bëre ak man te doo jàpp sama ngéem.
Technique la.
Voilà, loolu léegi nag technique la. Boo ko jàngee, ngéem bu ñëwee day gën a yomb ci yow.
Day gën a yomb.
Moo tax daa baax de, voilà.
Ah. Yaakaar naa am na lamb ji nga xamante ni mu suñu kanam, bëri na coow, bëri na polémique. Yaakaar naa ñu bëre woon ñoom ñaar atum 2013, Balla Gaye 2 daan ko. Ñu war a bëre waat, Albourakh war leen boole bisu le 21 juillet, arène nationale. Barke dem def nañu face to face Balla Gaye 2 ak Moustapha Tine. Nan nga leen jàngatee, Papis Général?
Man ñaari baat rek laa wax, ñaari baat kese laa leen wax.
Ñaar kese?
Ñaari baat, waaw.
Muy lan ak lan?
Premier baat bi, Tapha Tine ko moom. Tapha Tine, doole kenn du ko wax. Doole kenn du ko wax. Léegi Balla Gaye, boo ko ñemewul doo bëre ak moom.
Loo bëgg a wax foofu?
Bu ko ñemewul mënu koo téye.
Bu ñëwul Balla Gaye 2 mënul téye Balla Gaye 2.
Tapha Tine bu dee ñemewul Balla Gaye mënu koo téye. Nit boo ko ragalee, loo am am doole, sa doole du feeñ. Ñu ko daan dëgg rek yàlla tax. Léegi moom Tapha Tine ñeme na Balla Gaye, at bi prip mu taxaw jàkkaarloog moom def ko. Billaahi wala talaahi, ku ko waxul lii waxu ko dëgg. Tapha Tine moog Balla Gaye, at bi prip Tapha Tine na dem accident rek Balla Gaye.
Seere ko jëm si kawam.
Na seere kap dem ci kawam. Tapha Tine, Sénégal bi lay waxal, boo ko ragalee doo bëre ak moom. Balla Gaye mbër bu ko ragal du ko daan. Balla Gaye mbër bu ko ragal mënoo koo daan.
Mais Tapha ñeme na ko de.
Signature ak sur le terrain bokkul de. Waxuma la ne ñemewu ko de, lamb laa lay wax. Damay ñëw ci lamb ngembu samay morom bi ma ngeen ngembu may lakat di baak di yëngal te am na ko may bàyyi xel ci biir lamb ji, ndax dama ko bàyyi xel ne toroo, ndax fu ne jëmu daan ma.
Nan nga leen gisee ñoom ñaar seen état de forme yi?
Nice.
Nice.
Moo tax ma ne la Tapha Tine poids bu mu yor amul droit topp Balla Gaye di cëfër cëfër, na bàyyi loolu xel. Déedéet, daa diis. Bu ko naree topp ci action, Balla Gaye wàcc ko fa, ndax Balla gën a oyof, moo gën a gaaw. Kon léegi nag comme moo la gën a gaaw, bu ko topp ci gaawaay boobu. Tapha Tine bu mu topp Balla Gaye ci gaawaay.
Kon Balla ni mu mel baax na.
Balla Gaye te xam nga combat bi des na tuuti, dina gën a yokkaat. Nu mu mel baax na de, bilaay baax na torop, baax na, baax na de.
Ñoom ñaar ñu war a wure rek, ñoom ñaar ñu war a wure bëre jargandalu ay Papis.
Bu njargandaloo, avantage bu Balla Gaye la.
Jargandal bi avantage Balla Gaye la.
Moo gën a oyof.
Xeex bi?
Ah.
Xeex bi nag?
Arrangé wu ko.
Arrangé wu Balla Gaye.
Waaw, waaye moom lay njëkkee. Balla Gaye at bu nee prix loolu moo tax ma ne ko ñemewul doo bëre ak moom, loolu lay njëkkee. Ay bu nee prix, Balla Gaye moo njëkk a songu Tapha Tine. Tapha Tine nag bu ko ñemewul doo ko daan, mënul ne.
Dafa ba lii du amaat, ba tàllal loxo bi du amaat.
Lamb balaa neex nga ñeme sa adversaire.
Mais sànq ba léegi yaa ngi topp naan ñeme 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 ñeme.
Parce que lamb waxuma la Tapha Tine ak Balla Gaye kese de, lamb laa lay wax. Lamb boo ñemewul sa adversaire nooy bëre ak moom?
Mais nit ko dem ba jël kay war nga ko ñeme.
Mbaa xam ne ragal nëbbu na nëbbu koo xamante ne boo ko wanewul du feeñ, ndax fii lay nekk sa xol mooy naan nii, boo ko won nii nit kenn du ko gis. Waaye bu ñu la xoolee dëgg càcc, boo defee benn geste bi rek ñoo xam ne kii dafa ragal sa waay. Balla Gaye ak Tapha Tine, Tapha Tine amul droit bi ne prix Balla Gaye di ñëw ci kawam pour arrière, na jàmmaarloo ko moom accident.
Ngay yëngu si wàllu mystique, di yëngu si wàllum ñaan, wàllum xamba, nan nga gisee ñaari mbëri moment bi ñu toll côté mystique?
Kenn moo ci am chance.
Muy kan?
Non, kenn moo ci am chance si ñoom ñaar jàpp sa morom. Xam nga tax? Seen ñaari kaay fa am xaalis te nee nañ gaa laaj ku am xaalis ak ku am xaalis mënuñ koo jëflanteel.
Ñëpp xaalis su koy def loolu la gars yi wax.
Ñaari kaay dañoo am xaalis, kon nag da nga mën a am chance da jekk ñu baax, ay maara yu baax fay lañ ñu teel la sa waay ñu wóor. Waaye nag bu doon kii dafa am xaalis, kii amul, lamb ji yaatu na, kii day dem ba jeexal, kee continué di jàpp lu mu néew néew dina daje koo xamante ne moo tax da lay gagné. Waaye am nga moyen, am naa moyen, kenn du yóbbu jàpp sa borom. Waaye bu la jàpp rek day wóor, parce que du yomb. Waaye kon bu amee day assuré.
Franc Eumeu Sène, ñi naan jaadu na, ñi naan jaaduwul, lan nga si wax? Yaakaar naa instant egsi na, egsi na de.
Mbaa xam nga ne ñoom ñooy wax Eumeu Sène Na jaadu la jaadu na, waaye Eumeu Sène du ko wax.
Maa daan Bombardier.
Waaw.
Egsi nga de.
Egsi na. Eumeu Sène du ko bañ. Na ci kaw dafa fees. Na ko jël. Aha, Eumeu Sène mën na bëre ak ñoom ñëpp. Yàqee baax. Am na hygiène de vie. Mun na bëre ak ñoom ñëpp. Ku ci woyee di bëre nag, ku ci woyee di bëre woyee di mu wàccee la, ndax dafa muus a trop. Il est très intelligent. Oh, muus na. Eumeu Sène Sa Thiès, Sa Thiès laa jox ndam. War naa ko ba mu ses. Sara bu ma waxoon kaw Sa Thiès defaluñ ma ko, garaawul. Man maa daanu lu mu di am ci man, nangu naa ko. Waaw, nangu naa ko bu wér. Waaye nag lu mooy daanu bëriwul de, waaye daanu naa. Waaye Eumeu Sène tànk bu muy tànk boobu noonu mu wàccee ci suuf, bu ko ci defee da lay mbaar. Eumeu Sène buy jóg lépp lay jógaale, te lu mu yootu da koy korosé waale. Bu ko xale jëlee sa bëre motul mu rëy la.
Bu dee ngay wax de.
Eumeu Sène xale jël ko te sa bëre motul, muusoo ci làmb, mënoo koo daan.
Bëre Sa Thiès, bëre Franc, bu gën a yomb?
Bëre Sa Thiès moo gën a yomb.
Ndax lan?
Sa Thiès amul réserve, day ñëw day joxe, amul réserve. Ci biir joxe ji am na gaawaay, mais réflexe bu defee erreur, réflexe bu muy ñëwaatee arrière amu ko. Franc day yootal ba jàpp kirtim soog a bëre, assurance la. Moo tax ñooñu seen jël du rafet, mais ko garaaw bal ñooñu def brisé jël yu garaaw yi, waaye bu ñuy daanu ji day leer nañ ñemi di waaw.
Yaakaar naa war nañu mën a yaatal suba waat. Am na fa ñu war a ànd ak yow suba, yaakaar naa ñu gën a yaatal.
Waaw, suba da ngeen di ñëw sama auberge yaay Grand Mbour.
Fu meer nekk.
Fu meer nekk, waaw. Suñu yaay di ñaanal ñaay yëpp nag. Waaw, suñu yaay fa la ñu dem suba yaatal, am temps bi mën a déglu bu baax. Te bu ko defee sax ñu añaale fa benn yoon.
Dama bëgg mag yow ñu waxtaan sa jaar-jaar.
Ooy waay Sam.
Dugg si roq yi waxtaan.
Bu ñu waxtaanee sama jaar-jaar, ma wax la loo xam ne mosuma ko wax ci média, bu doon sa souvenir. Ak sëñ Modou Kara. Lu ma ñemee woon def sama carrière, tey jamono yi mbër ñemee ko def ci àdduna, te terewu maa daan mbër.
Te fii nga koy waxee?
Si yéen laa koy waxee.
Kenn du yow.
Maa la ko way rek.
Kenn du yow.
Maa la ko wax.
Yaa wóor.
Te fii laa koy waxee.
Dama laa bëgg.
Maa fii la ubbee.
Bis bi laa dama laa bëgg.
Nee na ñuulaay ñuulaay xorom la. Ku ñuul kooku day saf xorom xam saf suukar. Bay rek kese la.
Bay rek kese.
Waaye teel ma loolu.
Bëgg naa si yow. Mi ngi noonu, jërëjëf. Papi Général.